Ci benn méthode sophistiquée boo nga xamante ni si moom mi nekk ab informaticien, daal dinañ koy teg loxo ak itam benn impressionnant arsenal, maanaam ay méthodes yoo xamante foofu la doon jaar ngir def yi di ay ñaawteefam. En tout cas moom DGID yaakaar naa fa la doon liggéey, mu nekk Direction générale des impôts et domaines. Waaye mbir ma laal na ARCOP, laal itam Trésor, laal itam fi nga xamante ni si moo nekk IPRES. Alors Cheikh, kon nit ki tur bi Y Diouf la, amul toll ci 52 at. Moom nekk benn informaticien ko nga xamante ni si def na 13 at ci fi nga xamante ni moom moo nekk Direction générale des impôts et domaines, DGID, mu fa nekk depuis 2004 ba 2017. Kon kooku nit ko am expérience la. Alors moom nag dafa mettre en place maanaam benn dispositif boobu, benn dispositif boo nga xamante ni si day tax moom mu le mën a def ay njuuj njaajam, di falsifier ak itam, Cheikh, di def li nga xamante ni moo nekk ay fraude fiscale ci li nga xam ne moo nekk yenn ci ay entreprise. Moom nag kon nga jàpp ni mardi bi ñu wees lañ ko teg loxo. Ñi ko def nag moo nekk les éléments de commissariat bu Grand Yoff. Këram lañ ko fekk fële ci Médina, daal ko fay teg loxo. En tout cas fekk nañ ci moom, jàpp gis nañ ni moom amoon na benn impressionnant arsenal boo nga xamante ni si loolu moo ko war moo ko mayoon kàttan pour mu mën a mëne li nga xamante ni moo nekk activité de faussaire yi nga xamante mi ngi ko doon def. Alors sur ce, kon nga jàpp ni ci ab perquisition bi nga xam def nañ ko biir këram daan ne tax ñu daal di découvrir lu mel noonu, lu toll lu mel ni 15 cachets humides, dont 6 yoo nga xamante ni ci ab mentionné Direction générale des impôts et domaines et 9 yoo nga xamante ni si yeneen structure administrative et privée moom moo ci nekk. Bu ñu sukkandiku L'Observateur moom moo jox en tout cas moo nekk cachet yi ñi signé yooyu noonu. Cachet yooyu fekk nañ ko ci moom, 15 yoo nga xamante ni si pour impôt domaine la, non, pour Direction des impôts domaines. Waaw, beneen yeneen 9 yi pour yeneen entreprise la yoo nga yeneen structure yoo xamante ne administrative ak itam privé. Kon si nga jàpp ni le matériel poursuivi, le quotidien d'information mu nekk L'Observateur mi indi mbir mi, daal dinañuy établir nga moo nekk des faux de quitus fiscaux, attestation de régularité, quittance de versement bancaire. Matériel informatique bi ñu jël ci moom bokk na ci deux unités centrales et trois imprimantes de grand format yoo nga xamante ni si moo daal di complété mbir mi. Loolu tam moo daal di tax sax ñu daal di mën a teg loxo mbir moom ak itam des produits en série de documents administratifs d'une qualité trompeuse. Kon waa ji, Cheikh, truand la. Beneen bi des, en dehors de la DGID, mu nekk Direction générale des impôts et domaines, daal dinay laale moo nekk l'Autorité de régulation de la commande publique, ñu gën koo xam ci ARCOP, Trésor public ak li nga xamante ni si moo nekk IPRES et la Caisse de sécurité sociale. Yooyu yëpp nee nañ daal dañ koy laal. Alors les faux documents yi nga xamante ni si moom Y Diouf daal dina koy yor pour les moo nekk des entreprises privées attribuant des marchés publics. Kon nga jàpp ci société, comme exemple mën nañ ci ñu ngi nekkoon dans l'obligation légale et de régularité fiscale, procéder indûment à des décaissements bancaires et même tromper la vigilance de l'Inspection générale du travail et la sécurité sociale en simulant une conformité à la législation sociale. Kon moom daal ci loolu la nekkoon, Cheikh, da def ay njuuj ne comme si que daal lépp c'est légal, ndekete woote ci ay tappale la ko tegoon ak ki naxee mbaay. Kon nga jàpp ni moom Y Diouf moom la di pop informaticien, lañ ko toppee moo daal nekk association de malfaiteurs, faux et usage de faux en écriture publique et authentique, bokk na ci contrefaçon de sceau, timbre et cachet de l'État, escroquerie portant sur les deniers publics et complicité de ses chefs. Kon jàppal nga ni moom teg nañ ko loxo en même temps ki nga xamante ne si moom moo nekk aussi complice am la, muy CA Guèye. Moom tamit am lu toll ci 52 at, nekk benn gérant multiservice. Pour l'instant ñoom moom mi la dafa rek daal di noppi, nangul yàbbi ci li nga xamante ni si moom moo xew. Mais en tout cas ay preuves yu bari actuellement moo leen accablé ci ñaata ñoom ñoo ko def. Alors sa jàng ci loolu rapidement, on termine l'émission.
Waaw, jërëjëf Aji ci le rek le lecture bi. Parce que mooy defee relecture day xaw kii. Jërëjëf ci lecture bi, am na solo. C'est transparente et puis c'est clair. Man li ma ci bëgg a wax d'abord mooy que ne booy xool I Diouf mii, Y Diouf mii, mbiram dayow na waar, parce que kat maanaam nit ku ne boo doon liggéey dañuy gis ne premier gardien fa nga ne mooy yow la war a doon, nga protéger d'abord lañ la sàmmaloo. Mais nga def ci entreprise 13 ans, 2004 ba 2017, nekkate ab mafia nga, association de malfaiteurs, yaa ngi koy dund ci biir, yaa ngi dund escroquerie, yaa ngi dund faux, usage de faux.
Yaa ngi dégg? Léegi man, première aperçu bi ma ci am mooy que ne état bu Sénégal nañ jël seen responsabilité ci yenn yi. Buñ nangooti 15 ans de service wala 13 ans de service nit di ko passé ci administration, parce que da ngay dem ba muter à l'affaire. Maanaam bu fekkoon gardien nga, da ngay gën a xarañ, surtout ment boo ci booloo gardien bu jubut, da ngay gën a jubadi. Bu fekkoon ne maanaam secrétaire nga, da ngay gën a xarañ, mais boo jubut gën a jubadi. Bu fekkee informaticien nag, mu gën a doy waar.
Mais Cheikh, am na ñu def 30 ans de service te lu tee li ñu war ñu ngi ci tamit. Du ñëpp.
Non. Non, mooy le caractère jubadi bi mu lay wax. Bu fekkee da nga am expérience ci mbir mi rek, yem ci, amul problème, mais boo jubadee mu gën a garaaw. Parce que ñun chaque jour dañuy jàpp ne Ousseynou li dàq nañ ko, day jox information Cheikh Bara moo tax ñu dàq ko. Déedéet. Gis nga, remplacement, substitution, lu tax ñu koy def ci administration mooy que ne pour yow sax, pour préserver sa dignité, pour kenn dootu la corrompre, pour yow doo miin administration bi ba xam ruqo yi, ruqaat yi.
Ba dootu xam
di ñëw, waaw, di ñëw di ci am loo fay def. Mooy tax des fois ressources humaines yi ñuy wax ne boo defee fii 15 ans, nga génn, nga dem ñu remplacer keneen, parce que ñi la miinoon xam la foofu, waaw, sama copain yi lii ak lii, dootuñ la mën a corrompre. Li nga tegoon bët maanaam pour njuuj njaaj dootu la mën a fekk foofu. Entre parenthèses, am na politicien bu siiw ci Sénégal, nee nañ masuta sa sàcc, masuta laal lu moomut. Seefam sax da doon laal mbir mu ne ko tegal ci suuf. Kooku bi nga xoolee yàgg ci administration moo def mu tax mu def toj-toj, di wax secret entreprise, yab entreprise ba yow di génn di yàq entreprise bi. Loolu moo tax maanaam moom ñu dàq ko. Gis nga, bi ñu koy remplacer sax, dañ waxoon nañ ko yóbbu xaw ma Kolda. Amadou Ba ma ko nañ ko yóbbu Kolda am de, ma gis ne ñu ne non, sanction la, du sanction mais protection. Dañuy jaawale nag sanction ak protection. Beneen bi moom mooy ko ne lan moo tax léegi Sénégal, bi ñuy liggéey administration bi, bi muy nekk manuel, nga xam ne tout était en papier, courrier, am lii ak lii, njuuj njaaj yi daanu ci yoon am. Njuuj njaaj yi ci doon am rek yëpp, lii la doon naan DGID lakk na nga doon dégg, wala palais lakk na, wala primature lakk na. Mais xoola biñ numériser affaire yëpp, mooy que ne dañ indi adopté benn système digital boo xamante ne ñun ñu ko implanté pour wax askan bi ne am nañ ci bilan rek wala ay bravo lañ. Gis nga États-Unis lam doon def, ñu ngi koy def, mais préparé wuñu suñu bopp du tout. Pour man dañ ñoo ñàkkut a préparé ci wàllu li mel. Yaa ngi dégg? Léegi yow, imagine toi lan lañ wax, lan lañ accusé woon Macky Sall. Xam nga, gis nga waa ji Idiouf, dañ la ne maanaam ay cachet de quittance fiscale daf ko doon def. Léegi ay quittance fiscale, maanaam mun na fekk benn Maïmouna Ndour Faye yoral 37 milliards maanaam état bu Sénégal, mu defaral la signature boo xamante ne yow foo ko présenté, lu ñuy joxe ci état di nga ci jot, parce que dañu naan yow li nga war lu impôt def nga ko. Yaa ngi dégg opposition bi lu ñuy wax, Macky Sall à 24 heures, xaw ma 48 heures avant les élections, dafa defaral exonération fiscale ñi nga xamante ne mooy presse am. Waxuñu presse Sénégal, presse am ñi ko favoriser woon, waaw.
Parce que presse yëpp la woon, wax dëgg.
Loolu la ñuy wax de, nee nañ presse am la defaree exonération. Léegi genre yii nii, est-ce que mënuñu def le pire que ça? Est-ce que doo dégg des fois premier ministre génn wax ne telle entreprise am na Sabodala, entreprise boo xam ne le premier ministre attaqué na ko parce que nee na dañ leen defaral exonération fiscale bu jaar yoon. Kii lan la ci Y Diouf bi, lan la ci? Parce que da doon signé, di jël ay signature état di ko def, di def ay versement bancaire yoo xam ne du dëgg, di def escroquerie ak faux en écriture publique. Kon yooyu noonu yëpp da ngay gis nii man daal li ma ci gis, solution bi lenn la pour daanal mooy chef de la révolution bu parti Pastef, 15 ans de service moo tax mu def toj-toj, dem ba yat administré entreprise bi. Lu Macky Sall la wax nga génnee ko, jàppoo ko bravoure. Kon bu fa liggéeyoon 5 ans yem ca noppi, du def administration à outrance. Waa ji, pour man looloo ko dal. Nañuy changer poste yi, ku ñu yóbbu fii yóbbu la fee, laataa ngay miin bay def yenn yi fekk la nga naroon ci lu bon ñu bañ ko bàyyi. Mais nit kenn du am réew ba pare di lor réew mi, wala laa jàpp nañ protéger réew bi.
Yéeme na de.
Waaw.
Si lu ëpp. Si lu ëpp si administration. Mooy ay police, gendarmerie yooyu ñoo koy def changement yooyu noonu quoi. Xam nga da lay affecté fii benn un an, 2 ans. Parce que police, xam nga, yaa ngi comprendre.
Tout à fait.
Xam nga souvent, mais comme état bi, xam nga souvent am na ñoo xam ne nii dañuy am ay bras droit, xam nga si côté état quoi. Souvent xam nga soo amee bras droit yu taxaw yu am doole, pour ñu changer la du yomb.
Oui.
Xam nga comme ku si mel ni comme le xam nga kii chef de xam nga kii Sonko, moom problème bu mu am Macky Sall, xam nga moom Amadou Ba moo nekkoon chef am.
Yaa ngi comprendre? Léegi Amadou Ba su boobu, xam nga, bëggul woon sax président dàq ko, mais xam nga, mais il fallait que mu dàq ko, parce que boo nekkee si yaay genre liggéey mel noonu, xam nga, il faut nga téye sa bopp, téye sa làmmiñ, xam nga. Mais par rapport comme kii nii, comme kii ku mu wax nii. Comme kii ku mu wax nii. Kii li mu wax dëgg la, parce que poste boo si yàggee, da ngay dem ba à la fin, après yow da ngay def lu la neex, parce que da ngay yàq ne yàqe moom. Da nga koy jàppee.
Lor yëpp da nga koy xamal.
Voilà, kii nag fa lay waxee quoi, kii question boobu lay waxee, côté boobu lay waxee quoi. Xam nga tey boo nekk si liggéeykaay, boo demee ba nga yàq ne yàq moom, ba nga def ko sa moomeel, ah mais da ngay def lu la neex.
Loo neex ngay def.
Waaw, kii nag, kii côté boobu lay wax quoi. Mais quant à moom, poste yooyu ñuy changé, loolu moom police, gendarmerie moom, kooku yooyu ñoom da nga koy def quoi.
Bien sûr.
Loolu moo tax ne suñu kii, suñu police yi ak suñu gendarmerie, ñu ngi def liggéey bu am solo.
Ah ouais.
Vraiment ñoom moom wala leen gën a remercier quoi, parce que boo xoolee état bi ba mu ñëwee ba tey, jàpp yeeg yooyu dafa bëri quoi. Tout le temps ngay jàpp, jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, xam nga. Dafa am solo quoi.
Waaw, c'est important, ah important. En tout cas daal, lu ngeen mën a xam mooy que ni Grégoire Diouf mi ko doy waar la. Si 13 ans. Ndégal wala ci ay njuuj njaaj nga nekk. En tout cas kenn xamul ba xam am na ñu mu yàqal lu bëri, am na ñu mu defaral, mais en dehors de ay entreprise u jàmbur wala peut-être yeneen ak yeneen, li mu yàqal état rek dafa bari. Te état yow la, man la, keneen la, ñun ñëpp la, te ñun ñëpp ñoo ko bokk vraiment.
Mooy wane ne adi baal ma, seen new deal technologie bi nañ ko teg ci suuf ba régler, maanaam ñoo xam ne ay apprenti technologique ñoo leen di yàqal seen état. Ñu bëgg a nil diw technologie pour def ko bilan.
Bu ko bilan, non.
Ba yooyu.
Non, New Deal moom vraiment, Cheikh, du benn bilan. Bu fekkente ne yow tu n'es même pas capable pour mën a réguler li am ci TikTok bi nii nii nii. Cheikh Bara Walfadjri lay toog di yàq kete bi, mënoo koo régler.
Nañ ko réguler ba
DGI da nga dégg ñu lay attaqué, bu subaa ñu ne attaqué nañ trésor, ba léegi ñu ne attaqué nañ nangam ak nangam, daaf gi ñu ne attaqué nañ ko, ba léegi nii amaguñu lu leer ci suñu bërëb yi nga xamante ne attaqué nañ ko, suñu système informatique bi. Ba pare ñu naan ay waxu New Deal. Vraiment Cheikh, quand on parle de New Deal moom, c'est justement pour parler ak di nax ñi nga xamante ne si yëguñu li xew ci réew mi. Mais ba léegi di li xew daaf leeral guñ ko, fan la mbir mi toll.
Te li ci gën a garaaw, ñoom dañ lay def, dañ lay xàgge ba pare wax la ne jox ñu 25 milliards, après état bi di collecté pour fay. Yow sàcc ma ba pare, ma war la yóbbu gendarmerie, nga naan maa fay ma.
Waaw.
Te c'est-à-dire dañ yab réew mi quoi en fait.
C'est grave. Li xew trésor daaw ba ren lijjanti nañ ko, est-ce que fu mu mujj?
Mujj ba léegi, ba léegi, ba léegi.
Dafa kii Waa ji, gis nga version bi mu teg. Nee nañ maanaam daf ko jaawale këram. Lii ak lii.
Boo jaawale kër, loolu fan la am?
Ah, loolu amul fenn.
Sàcc jaawale ak sa kër.
Amul fenn.
Non, les gens sont pas sérieux, loolu amul fenn.
Dañ yab nit ñi.
En tout cas En tout cas yéeme na de.
Merci.
Vraiment Yéeme na quoi.
Yéeme na trop. C'est grave. Merci, merci beaucoup Ablaye Diouf, merci beaucoup Ablaye Gueye du moins.
Ablaye Gueye, waaw.
Merci beaucoup Cheikh.
Wala amoon naa benn cas.
Waaw, bien sûr, allez-y. Maa ngi ko doon
Bu ma am fële quoi, mais sama.